اللهم صل على محمد وآل محمد.
Salawaat ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Labbayka ya Husayn. Labbayka ya Husayn. Labbayka ya Abbas. Labbayka ya Abbas. Labbayka ya Abbas. Salawaat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaam ala sayyidina wa mawlana Abil Qasim al Mustafa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi tayyibin attahirin. Allahumma ilan awwala zalimin zalama aqqa Muhammad wa ali Muhammad wa akhiri taabin lo ala zalik. Allahumma al isabata allati jaat al Husayn wa shaya'at wa baya'at wa tabat ala qatli. Allahumma ilan um jami'an. Allahumma xussa anta awwala zalim bil la'n minni wabda' bil awwalan summa al thani wa salis wa rabi' wal an Yazida xaamisa wal an Ubaydillah Ibnu Ziyad wa Ibnu Marjana wa Umar Ibnu Saad wa Shimran wa ala Abi Sufyan wa ala Ziyadin wa ala Marwan ila yawmi alqiyama. Salawaat ala Muhammad wa ali Muhammad. Cheikh Taha, jazakallahu xayr. Li mu doon wax nii, li mu doon wax sànq, Yàlla subhanahu wa taala da koo firndeel. Dafa am benn ziyaara bu ñu tuddee ziyaara Ashura. Ziyaara Ashura moom la ñu Mawlaana waxoon bi Covid bi amee, ne ku ko mën dee ko def guddi gu ne, bis bu ne au moins benn yoon, ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu muccal ñu ci te dàqal ñu ko. Te nee na loolu mu ngi ko jële woon ci ne amoon na épidémie bu graaw bu amoon Irak, épidémie peste. Ñi nit ñi di dee, di dee, di dee, waaye nit ñi dañoo gisoon ne ñi dëkkoon côté Samora ñu ci bëri dafa am ay famille yoo xamante ne, ay communauté yoo xamante ne presque kenn daanu ci dee. Bi ñu ko gëstoo ñu ne ndekete ñooñu ay chia lañu. Bi ñu laajee ñoom naka la ñuy comporté woo ci épidémie bi, ñu ne ñoom dañuy def ziyaara Ashura, parce que sunu imaam lañ leen dénkoon ne heure bu njàqare amee, coono am, musiba am, képp koo xamante ne yaa ngi koy jàng di nga ci mucc. Ziyaara Ashura boobu, soo demee ci ulamaaw ahlul bayt, nee nañ am na ay ñaan yu bari yoo xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko indi. Nee nañ am na ay ñaan yoo xam ne sunu imaam yi ñoom ñoo ko tëgg. Mais nee nañ ziyaara Ashura spécificité am mooy Yàlla subhanahu wa taala moo ko yónni Jibril mu indil ko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nekk kon day nekk hadisul qudsi. Indil na ko yonente bi, yonente bi jàngale ko, génn àddina. Bi mu génnee àddina 50 ans après wala 51 ans après, 50 at après, ci la Karbala doog a am. Ci ziyaara Ashura boobu nag, liñ ciy wax ca fin ba mooy dëggal li Cheikh Taha doon bëgg a expliquer te Imam Hussein taxoon mu jóg. Maanaam su dégg su nee dama jóg pour defar sama diine maam, maanaam kon diine ji yàqoon nañ ko. Yàq boobu ñu ko yàqoon tam, loo gis mu yàqu rek dafa am ku ko yàq, dafa am responsabilité. Kon ñan ñoo amoon responsabilité yàq diine boobu ba tax Imam Hussein jóg? Parce que diine bi dafa yàqu woon. Cheikh Ibrahima Sakho mu ngi ko doon wax en 2007 ci colloque bi Maulana Chérif Mouhamed Ali Aïdara woo woon borom xam-xamu àddina bi yëpp pour laaj leen benn question: Ashura bisu feet la wala bisu dëj la? Bañ fa jógee ñëpp d'accord ne moom en tout cas moom du bisu feet. Bis boobu Ibrahima Sakho mu ngi doon wax ne su ngeen gisee Imam Ousseynou jóg Jóg boobu mu jóg mooy diina ji dafa eggoon ci yàqu boo xamante ne degré de yàqu boobu mu eggoon ci baatin, képp kenn rek moo ko mënoon defar, mooy ku am degré bu sut loolu ci mbaax. Kon munoo nekk ku dul ku infaillible, ndax demoon nañu ba en réalité suñu wax dëgg gi yemul woon ci yàqu ni ñu ko déggee nii, mais yàqu total la, maanaam diina ji lépp lañ soppi woon, lépp lañ soppi woon, lépp lu yonent bi jàngale woon rek soppi nañ ko ba nekkatul noonu, muy ci ni ñuy ngëmee ak ci ñuy pratiquer. Kon dafa mel dañoo indi beneen islam. Moo tax temps yi da ngeen di gis borom xam-xam li ñu tuddee les islamisants dafa am benn concept bu ñuy développé fi mu nekk nii. Bi ñu gëstoo gëstoo ba temps yi dañ ne ndekete yoo, ndekete ñaari islam dafa am. Ñu ne ndekete yoo dafa am ñaari islam, dafa am suñ lu ñu tuddee l'islam originel. Cheikh Taha mooy asli, ah mooy asli, mooy bi nga xamante ne moom la Yàlla yónni woon yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne l'islam boobu ndekete mu ngi am, mais dafa nëbbu te dafa minoritaire. Fi mu nekk ñu ngi koy trouver ci chiisme. Mais dafa am islam bi siiw bi ñëpp xam, moom la ñu tuddee maintenant l'islam des origines. L'islam des origines, lan moo indi des origines boobu? Mooy ndekete yoo bi yonent bi génnee àddina, ñi ko njëkk a remplacer xalifa yi dañoo créé waat beneen l'islam bu bokkut ak l'islam bi yonent bi indi woon, mais daat koy mbubbalee mbubbu islam, tuddee ko turu islam, daat koy jàngale. Salawaat ala Muhammad wa ali Muhammad. Islam boobu nag biñ ko diffusé, islam boobu nekkate mooy anti islam, mooy anti islam. Ñu wane ko, jàngale ko, fësal ko ba ñu nit ñi yaakaar ne loolu mooy islam. Moo tax ñu def différence temps yi boobu moo xew léegi ci étude islamique, mooy islam des origines ak islam originel. Léegi nag ñi créé woon islam des origines boobu mooy islam xalifa yi. Moo tax mbokk yi du ma ci sori, mais dafa am benn preuve rek bu ma ciy joxe. Tey jii ñi nga xamante ne ñoo gën a tilimal islam ba ñu bëree bëree bëre suñ bëggee xeex islam ci ñoom la ñuy joxe exemple pour wane ne islam diine fitna la, diine mettit la, diine rey nit lañ, la ñu tuddee les terroristes. Dañ leen jox mujj mbubb ñu jox leen le mot terroriste. Mais terroristes yooyu yëpp, toute tendance confondue, soo leen boolee ñoom ñëpp benn aqida la ñu bokk. Benn aqida boobu ak benn objectif, maanaam ñoom li ñuy def lépp dafa am fenn fu ñu ko jëlee, mooy seen idéologie, mais aussi dafa am seen benn objectif. Seen idéologie mooy lan? Mooy xalifa la xila la xalifa. Seen objectif tam mooy la xalifa. Moo tax soo leen déggee ñun ñëpp seen discours mooy lan? Nee nañ li ñuy guerre ak li ñuy rey nit ñeeg li ñuy def ay sacrifice, nee na pour benn objectif la ñu ne restaurer le xalifa, restaurer le xalifa. Imam Hussein dafa jógoon pour restaurer l'islam originel. Ñoom tey jii nee nañ dañuy ñëw pour restaurer le xalifa, parce que pour ñoom exemple, maanaam ki nga xamante ne moo war a nekk exemple muy yonent Yàlla Muhammad mi Yàlla yónni woon ak li mu dénkaane woon ci njaboot yi, pour ñoom loolu du exemple, mais exemple mooy xalifa yi. Mais Yàlla xamoon na ne loolu dina am. Te loolu tamit li koy fësal mooy li xew ci Karbala, ndax Karbala kan moom moo commandité assassinat Imam Hussein? C'était le xalif de l'époque. Moo tax su ngeen demee ci ziara Ashura ca fin ba, gis nga Yàlla lan la fay waxloo nit ñi, ñun ñii lan la ñu fay waxloo suñuy ziara Imam Hussein ba nekk ca fin ba: allahumma xussa anta awwala zalimin bi laani minni. Mu ne le premier ki njëkk a yàq l'islam bi, tooñ Yàlla, tooñ yonent bi, tooñ xeet bi, mooy le premier. Mu ne Yàlla, mu ne xoolal, na nga mbug, na nga rëgg, na nga rëbb, na nga maudire le premier. Sa anta awwala zalimin bi su mal an saaniyan, mu ne après le deuxième, wa saalis le troisième, mu ne wa rabi le quatrième, wal an yazida xaamisa. Ki rey Imam Hussein muy Yazid, mu ne kooku Yàlla nañ ko maudire en cinquième position. Ndekete kon Imam Hussein ñu ngi ko rey, njëkk a rey premier moo ko rey, ak deuxième ak troisième ak quatrième, ki ci mujj Yazid la, moom mooy cinquième bi ndekete. Kon ndekete Imam Hussein looloo tax soo demee ci fi ñuy nettalee Imam Hussein bi ñu ko jamee ba nga xamante ne Shimr dóor na ko jaas ba nga xam ne mu ngi waaj a faatu, moo yi mujjee wax ñaari baat la wax: allahuma xatala ni fulaan wa fulaan.
Loolu la ñu bind ci livre yi. Yàlla diw ak diw rey nañ ma. Waxul Shimr rey na ma, waxul Muawiya, waxul Muawiya rey na ma, waxul Yazid rey na ma, waxul ne Ubaydallah ibnu Ziyad rey na ma, waxul ne Umar ibn Saad rey na ma. Pourtant ñooñu ñoo dirigé li ko rey lépp, mais dane fulaan wal fulaan. Soo demee fulaan wa fulaan ci beneen version yi di nga gis imam day tudd seen tur, mooy ñaari xalifa yu njëkk yi, neen ñoom ñoo ko rey. Donc loolu lu mat a bàyyi xel la ci képp koo xamante ne tey ji bëgg nga topp dëgg, parce que topp dëgg lenn dong la, mooy li Malick Maari doon wax, li Yàlla wala akuna maa saadiqin, mooy nga topp ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci dëgg bi. Ñooñ nag soo leen xasee ba topp, bëgg leen, mënatoo bëgg di topp ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkul ci dëgg, parce que ñaar ñooñu rek ñoo am. Kon nag loolu laa bëggoon a fàttali bala maa ñëw nag ci ndeysaan jàmbaar ju mag ja, jàmbaar jooju nga xamante ne Cheikh Moustapha Diba ci intervention bi mu doon wax, mu ne dafa am benn rôle boo xamante ne dañ afan am nit ku ko waroon a jouer Karbala, mais nit kooku Imam Ali alayhi salaam xamoon na kan la war a doon, ndax yonent bi waxoon na ko kan la war a doon, mais moom jamono jooju Imam Ali Yàlla yonent bi di ko jàngal lool, nit kooku existé gul woon, maanaam ñëwagul woon à l'existence fii, maanaam nekkagul woon ci àddina. Imam Ali war a seet nit kooku kan la war a doon. Xam nga nit kooku lan moo tax mu doon jouer rôle boo xam ne keneen mënu koo jouer Karbala? Ah Moussa, xam nga lan moo tax? Moom moo fa waroon a taxawal Imam Ali, moom moo waroon taxawal Imam Ali ca Karbala. Mais ku war a taxawal Imam Ali, mais il faut que nga nekk Imam Ali yow sa bopp, sinon doo ko mën. Moo tax Imam Ali waxoon Aqil magam ne ko seetal ma ci xeetu arab yi, xeet boo xamante ne dañuy nekk ay nit yu dëggu. Dëggu mooy koo xamante ne fu la dëgg fekk bàyyi la fa, même su dee da nga ciy jox sa bakkan. Mu ne te dëggu mooy tax nit nekk jàmbaar, ñoo xam ne dañuy nekk ñu jàmbaar, nekk ñoo xam ne suñu xasee ba jël engagement dootuñu ca dellu ginnaaw. Foofu laa bëgg nga utal ma fa soxna, ndax li nekkoon ci xolam mooy moom moo war a jur kooku, mais pour mu jur ko il faut mu am jigéen boo xam ne moom moo mën a joxe jikko yooyu yépp, pour que moom su ko booleeg deretam ak jikkoom ak deretu jigéen jooju, kooku mën a am, kii waaj a juddu mën a am toutes ces vertus. Moo tax c'est extrêmement important nit ki suy ut soxna mu xool fu mu koy ute, ndax doom yaay ja da cee jouer rôle bu extraordinaire. Mawlaana nee na Yàlla daf ñoo yërëm ñun góor ñi, moo tax mu ne après doom ji yow yaa koy jox tur ak sa sant. Nee na loolu rek dañ ci am, ndax li ci ëpp ci caractère yi nekk ci ku góor ki, ci sa doom, ci jaayam lay jóge. Looloo tax ñu tudd, ñu utal ko Fatima. Fatima boobu bi mu ñëwee sëy ci kër Imam Ali, fekk boobu Fatima Zahra génn na àddina, mu bañ, gis nga de, mu bañ ku ko jaawale ëllëg ak Fatima Zahra wala koy tëkkaleeg moom, parce que Fatima sangam la. Mu ne moom bu ko kenn woote Fatima, nañ koy wooye Ummul Banin, parce que dafa ñëw ci kër yonent bi nekk fa taalibe, pour ñëw pour lan? Pour doomu Fatima yi fa nekk, nga xam ne seen yaay génn na àddina, moom mu uuf leen nekk seen yaay. Mais buggul kenn ëllëg ngay jaawale ay doomam moom ak doomu Fatima, parce que ay doomu Fatima ñooy sangu doomam. Buggul tam moom ëllëg gi koy jaawale ak Fatima Zahra, parce que ñoom ñoo bokk borom kër, parce que Fatima moom mooy sangam di sangi sang yi. Kooku je crois que sujet de réflexion la pour jigéen ñi ak pour góor ñi. Ummul Banin moomu moo jur Abul Fadlil Abbas, moo yar Asan ak Useynu bi ñu nekkee xale, def ci ñoom liñ ci war a def yépp. Abul Fadl moomu ci bisu Ashura moom la imam Hussein jox mu nekk porte étendard. Boobu rôle la Cheikh Amadou Moustapha Diba doon wax nag, rôle la bu important boo xam n'importe qui mënu koo jouer. Xam nga soo bëggee comprendre, maanaam ki nga xam ne yaa yor drapeau bi ci armée ci jamono yooyu, day tekki ne yow heure boo daanoo rek drapeau bi daanoo, défaite am na. Donc moom mooy nekkoon porte drapeau armée imam Hussein, moo nekkoon aussi chefu garde rapproché imam Hussein ak waa ahlul bayt. Ndax ci jour Karbala bi imam bi séddale rôle yi ci généraux yi, moom la joxoon ne ko moom ak xale yu ahlul bayt yi ñoom ñooy protéger jigéen ñi ak yeneen xale yi, ñoom ñoo nekkoon donc protecteur de ahlul bayt salawatullahi wa salaamu alayhi. Abul Fadlil Abbas, imam Ali alayhi salaam bi ñu ko complot ba dóor ko jaasi, bopp bi xar ci digg bi, fekk mu ngi julli, deret ji di siit, mu ne nañ ko takkalaat bopp bi. Bi ñu ko takkalee ak kaala gi, ñaari xàll bopp yi, dafa continuer julli ji. Bi mu continuer julli ji, Joxe ay recommandation. 19e nuit lañ ko dóor jaas yi, 21e nuit la génn àddina, 21 ci weeru koor. Day dénkaane, di dénkaane, di dénkaane, bay dénkaane njaboot gi, parce que jamono jooju ki ko waroon remplacer mooy imaam Asanul Mujtaba. Mu naan ko imaam, mu naan ko Asan, dénk naa la njaboot gi, dénk naa la diw, di leen cité, di leen cité, di leen cité ba jeex, kenn déggul. Mu ne ko dénk naa la Abul Fadlil Abbas, te ci doomam yi la bokkoon. Ñu bari jaaxle. Imaam ne yaa Aba Abdillah, yow Ousseyn, dénk naa la Abbas, dénk naa la Abbas, parce que dina am bis boo xamante ne bis boobu benn bis rek lay doon ci histoire humanité. Bis boobu yow yaa war a taxawal bis bi, waaye man mii kenn moo ma fa mën a taxawal, mooy Abul Fadlil Abbas. Nii ñu ne Abul Fadlil Abbas noonu la doon toppee Imam Hussein ba mel ni seexam, ba mel ni mais nekk à son service. Te li ci gën a jaaxal doomu aadama yi mooy dañ daan toog bi mu nekkee xale, fu mu gis Imam Hussein rek moom moo koy indil ndox pour mu naan. Ndekete yoo rôle boobu la war a jouer Karbala, ndax moom waroon nekk aussi ki nga xamante ne moom mooy utile ndox waa kër yonent bi bi nga xamante ne soxla nañ ko. Abul Fadl, Cheikh Moustapha Ribe mu ngi koy nettali, mu ne soo demee ci histoire doo gis lu bari lu ñu bind ci moom ne nii la meloon ak lii la doon def lu dul jouru Karbala. Mais jouru Karbala dafa jouer rôle boo xamante ne bi mu jógee ci loolu, Yàlla daf koo jox martaba boo xamante ne moom moo sut malaaka yi, jox ko ñaari laaf muy ànd ak malaaka yi di nekk seen chef pour dox mission Yàlla yi. Ba pare jox yaayam martaba boo xamee ummul baniin moom mooy buntu faj aajo. Nee nañ soo demee sax ba am dara lu la réer, nga jaaxle, xamoo noo koy udee, ñu ne taril faatiya, julli ci yonent bi, ne faatiya bi jox naa ko addiya ummul baniin, Yàlla damaa bëgg sama mbir mi feeñ, day feeñ incha allah. Ñu bëri def nañ ci boobu, loolu moo ko jox martaba boobu. Abu Fadl Abbas tam aussi Yàlla jox ko martaba mu nekk ki nga xamante ne mooy faj aajo yi. Loolu la Cheikh Malick Mari doon nettali. Man li mu wax ne expérimenté naa ko bi ma demee Irak. Moom mooy irakien yi, moom mooy seen patron, li ñuy wax seen patron. Ndax Abul Fadl soxla bu nit am soo demee ñaan ko foofu, en général da nga koy gis. Mais li ci gën a doy waar mooy ku ñu tooñ. Irakien Abul Fadl rek la ragal. Su la defee dara nga ne ko maa ngi lay dem boole jag Abul Fadl, dina ñëw raam sukk ci yow ne la jéggal ma, baal ma, bul dem boole ma ak moom. Parce que ni mu doon défendre imam Hussein alayhi salaam, di faagaagal noonu l'islam nga xam ne buggul kenn jege imam Hussein, parce que imam Hussein c'était l'incarnation de la justice. Donc comme que moom moo nekkoon incarnation wu justice ak dëgg, Abul Fadl toute sa vie moom dafa nekkoon ki nga xamante ne yow yaa doxal justice. Moo tax ay nit suñ demaan ba am ay problème, ñu ne dañ leen war a àtte, ñi naan nañu dem tribunal ak neng, quelquefois dañ naan non du ñu dem, nañ dem ci Abul Fadl Abbas. Gis nga suñuy wax ne dañuy dem ci Abul Fadl Abbas, ki tooñoon danaan eh kon man maa tooñ, jarul ñuy dem. Kooku moom mooy Abul Fadl Abbas. Yàlla martaba yooyu ak yeneen martaba daf ko koo may ndax bis boobu li mu def ca Karbala. Imaam Hussein alayhi salaam bisu Karbala dafa toog ba si yàgg mu xool ci kanamam, xool ci ginnaawam, xool fépp, gisul dara lu dul ay néew. Maanaam soldaar yi àndoon ak moom yépp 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 jeex nañu, ñépp rey nañ leen. Mu xool moom kese moo fa des ak Abul Fadl Abbas. Abul Fadl Abbas yore drapeau bi, yore ay armam, moom ak Imam Hussein rek. Ñi leen encercler, soldats yi war a xeex ak ñoom ëpp nañ 20 000 soldats, wala au moins lu mu néew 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 mat nañu 10 000 soldats contre ñaari guerrier, ñoom ñoo fa desoon ci soldats yi. Imam Hussein xool Abul Fadl Abbas, Abul Fadl Abbas xool ko ci bëtam, ñu comprendre ne kon léegi jeex na, il faut que combat bi am. Te Abul Fadl comme ñeneen ñi moom day dem joxe ji bakkanam avant Imaamul Hussein, parce que moom moo nekkoon dernier rempart Imam Hussein alayhi salaam. Abul Fadl comprendre ne donc tuuram ñëw na pour mu dem defi devoir am. Mu xool Imam Hussein, Imam Hussein xool ko, Abul Fadl Abbas daal di sëgg, daal di ñëw ba ci moom ne ko asalaamaaleykum yaa mawlaa yaa aba abdillah.
Mu ne ko aleyka salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu ne ko sama sang, parce que imam Abul Fadl Abbas musul wax imam Hussein sama mag, musu koo wax sama mag, toujours sama sang la ko doon wax. Te Abul Fadl Abbas eggoon na benn degré boo xamante ne eggoon na degré maasum, infaillibilité, parce que ma infaillibilité dafa am ñoo xamante ne ñu maasum 14 yi nga xamante ne Yàlla moo leen far pour ñu war a jiite, ak ñeneen ñi nga xam ne atteindre nañ degré boobu comme Zeynab, comme Abul Fadl al Abbas, nga xamante ne mu ngi mel ne rek di ma ko bëgg a expliquer, ay fukki aviateur su nekkee ci benn avion, kenn rek moom mooy dawal. Mais donc atteindre doon martaba boobu, mais toujours moom li mu gisoon mooy day nekk taalibe Imam Hussein. Mu ne ko sama sang, xam naa ne sama tuur jot na, mais damaa bëgg bala maa dem nga jox ma ndigal ma dem util ndox xale yi ak jigéen ñi, ndax boobu mar nañu, mar baa ngi leen di rey. Nee naa leen septième jour ba fekk na amatuñu lu ñu naan, ndox mi jeex na. Sukayna ñëw gis Abul Fadl papam, ne ko papa, parce que Sukayna dafa takkoon Abul Fadl, ne ko papa, yaa ñu daan may ndox bis bu ne, waaye fi mu nekk nii dañ mar baa ngi ñuy bëgg a rey, naka la ñuy def? Abul Fadl jël kuttu Sukayna, jaal laaj ndigal Imaam Hussein alayhi salaam. Imaam Hussein jox ko ndigal, mu daat koy ràngoo, yéeg ci kaw fasam, jubal ci biir dex ga. Mais ni muy jubalee ci biir dex, ni muy dem noonu yaa ngi koy gis, yaakaar nañu Imaam Ali moo dellu si. Ñuy daw comme ni bëy di dawee su gisee gaynde, mu leen di cor, di leen daaneel, di leen daaneel ba egg ci dex ga. Fekk ñu fa jalonné woon, nga xam ne ñoom dañ leen joxoon benn ordre rek lañ leen joxoon, mooy ndox mi moom bu ko benn waa kër yonante bi buñ ci naan, na xaj naan, na mbaam xuux naan, na yéefar naan, na nasaraan naan, mais képp koo xam ne jabootu yonante bi bul naan ci ndox mi. Abul Fadl bi mu leen gisee ñu taxaw foofu, historien ne ni ba léegi comprendre ñu moom naka la def, naka la leen éliminer ñoom ñëpp ñi nekkoon ci kanamam ba egg ci ndox ma. Mais boobu sonn na, toog na 3 fan naanul. Ñeneen ñi 3 fan lañ toog, mais moom toog na presque 6 jours wala 9 jours yoo xamante ne naanul. Bi mu demee ba egg ci ndox mi, doomu aadama li lay dal rek dal la, instinct naturel am daal di ñëw ci ne dafa war a naan, mu daal di jël ndox mi as ko dem bay naan, fàtte ne Imaam Hussein dafa mar, fàtte ne Sukayna dafa mar, fàtte ne jigéen ñi dafay, mu daal di jël ndox mi daal koy sànniwaat, daal di duy guttu Sukayna, jëlaat ko, ràngoo ko rek, wu ne wane ginnaaw dex gi, fas yéene jubal pour yóbbu leen ndox. Bi muy dem ci yoon wi nag, fekk yéen armée bi kiyaat nañu, réorganiser waat nañu ba teg seen plan ba ne moom dañ fexe ba ndox ma moom du egg ci waa kër yonent bi, parce que ku la mën a def lii depuis suba ba léegi, parce que boobu ñu ngi xeex depuis fajar ba tisbaar passé, mënuñoo fexe ba am victoire. Ñoom 30 000 personnes contre 72 personnes, rey nañ ñëpp. Ñu ne comme que ñii ñoo mën a résister, def ñu lii ñu def te naanuñu maruñu, heure bu ñu demee ba naan wala ñu may Ousseynou mu naan laata ñu koo song, su boobaa daf ñuy jeexal. Ñu ne kon nañu jël sunu force yépp def ko fii pour que Abbas bañ a egg. Bi ñu ko karee, Abbas di xeex, di dóor gauche, di góor droite, ñuy daw mu leen di dóor. Mais ndekete am na ñoo xamante ne dañ leen joxoon ordre, ay soldats d'élite lañu, ñu ngi leen joxoon ordre ne leen yéen benn mission rek lañ leen jox, fexe leen ba neutraliser ko ak par tous les moyens. Su ñeneen ñi di ko songu, nga xamante ne loolu day nekk genre naxaate wala day nekk attention day nekk ci ñooñu, yéen fexe leen ba trouver plan pour ngeen ko reyee. Ma ne loolu tamit du lu yees ci histoire yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ngeen di seen Hamza ca Uhud ba indi bëgg koo rey, noonu la defoon, jël ay nit préparé spécialement pour Hamza. Noonu la Abbas di xeex, di xeex ba si yàgg, ndekete am na ñoo xamante ne ñu ngi làqu ci ginnaaw ay garab yu amoon foofu, làqu foofu di ko xaar pour mu jàll. Bi mu yëkkatee jaaseem nii di xeex rek, ñu doxee ko ginnaaw, daal di dóor benn loxo bi, dagg ko, loxo bi ne tipp ci suuf. Mu ràngoo loxo boobu dagg, ci la ràngoo waat guttu Sukayna, jël loxo càmmoñ bi di xeex ak ñoom, mu ngi ci kaw fas wi, di daaneel gauche, di daaneel droite, di progresser. Ndekete am na keneen ku làqu. Bi mu dóoree di xeex rek, mu dóor benn loxo bi, beneen loxo bi daanu. Mais mu ngi nekk ci fas bi, képp ndox mi ne moom ala kulli alim, quel que soit le cas, ndox mi dina egg. Ci la kenn benn sniper bu nekkoon ci kanam daal di viser bëtu Abbas. Bët bi la viser, bët bi la viser ak flèche, ne ci cor flèche bi, flèche bi daal di dugg nii ci bëtu Abbas. Bi flèche bi doggee, Abbas génn.
Flèche bi, deret ji tuuru, nëbb bët yi, gisatul. Ñu jam ko flèche ci dënn, mu daanu. Ñu ne mbokk yi, seet leen kuy daanu, kuy daanu looy def? Say loxo ngay jël pour amortir chute bi, mais Abbas amul woon loxo. Noonu la daanoo ci fas bi. Daanu boobu mu daanu taxawul, jóg na di xeex ak nit ñi ak tànk. Ci lañ ko doxe ginnaaw, jam ko xeej ci ginnaaw. Bi mu daanoo, benn nit jël barre de fer, barre de fer boo xamante ne gis nga comme ni micro bi la mel, lii lépp weñ lay doon, day am ay jam-jam, day am ay bën-bën, day am ay cat. Fekk ko foofu mu tëdd, mais bi mu ko dóoree ci bopp Abbas, bopp bi dafa explosé. Abbas ne labbayka yaa Hussein.
Labbayka yaa Hussein. Labbayka yaa Hussein.
Bi imaam Hussein déggee labbayka yaa Hussein, mu ne laa ilaha inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, la hawla wala quwwata illa billah. Sama ndigg damm na, sama ndigg damm na, Abbas daanu na, sama ndigg damm na. Li mu doon symboliser foofu mooy ndigg mooy tax nit mën a taxaw. Maanaam ki nga xamante ne moo doon na kon protecteur am, moo ko doon aar, di aar Zeynab, di aar njaboot gi yëpp, tey jii daanu na. Bu mu déggee mu ne ko labbayka yaa Hussein, imaam daal di jël jaaseem, noonu yëpp daw. Bi mu ñëwee fekk Abbas daanaka dara deseetul ci moom, mu ngi waaj a génn àddina. Imaam daal koy xool, yaram wi daw, mu gis bopp Abbas bi ni deret ji di tuuroo ci kaw suuf si, mu yëkkati, imaam daal di yëkkati bopp Abbas, daal koy teg ci poojam. Salaamaaleykum yaa Abal Fadl di sànn. Mu ne ko Abbas ne ko déedéet imaam, déedéet, yëkkatil, yëkkatil, yëkkatil sama bopp bi nga teg ci sa kaw pooj bi. Imaam ne ko déedéet, bàyyi ko fii, ma wan la mbëggeel gi ma bëgg, gi ma la bëggee, moo tax ma lay teg nii, di la waneel tam Yàlla subhaanahu wa taala ni mu kontaanee si yow, ni sama maam Rasulullah kontaanee si yow, ni sama baay Ali ibn Abi Talib tey jii la muy prédiroon tey defal nga ko tey, taxaw nga taxawaayu sama baay Abul Ali ibn Abi Talib. Mu ne ko déedéet imaam, teggil, teggil sama bopp ci kaw suuf, ngir man xam naa ne maa ngi ñëw wuy ji sama borom, mais su ma wuy jee sama borom, yow yaa ci tegu, yow tamit nañ la gaañ, daaneel la ci kaw suuf, mais yow doo am kenn koo xamante ne mun ngaa jël sa bopp teg ko ci biir poojam. Kon man du ma nangu loolu. Bi mu ko waxee, imaam yaram daw, mu ne ko bàyyi ko. Mu ne ko sama imaam. Imaam ne ko waaw, tey kon tey jii bu ma wax imaam, wax ma sama mag. Ndigal la, wax ma sama mag ndax sama xol gën a sedd. Ci la kon Abbas ne ko sama mag imaam Hussein. Bi mu ko waxee loolu, ci la Abbas li desoon ci moom ci dund dem, mu daal di dem wuyu ji boroomam. Abul Fadlil Abbas ba mu wuyjee boroomam, Yàlla ci saa si dafa jël ñaari loxoom yooyu nga xam dañ koo daggoon, daal koy remplacer ay laaf, comme ni mu ko defaloon baayam Jaafar Tayaar. Moo tax ñu ne ñaari nit la ñoo am boobu martaba boo xam ne Yàlla defal na leen ko. Yàlla dafa leen ay laaf, ñu ànd ak malaaka yi dox ay mission te nekkoon ay doomu aadama. Ñu ki ci njëkkoon mooy Jaafar Tayaar, ki ci toppoon mooy Abul Fadlil Abbas, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Abul Fadl Abbas mooy borom bis bii tey jii. Moo tax Mawlaana maa ngi lay jaale Abul Fadlil Abbas. Gis nga su may nettali histoire Abul Fadlil Abbas, di xool Mawlaana nii, sama doom, sama xel day dem ci Alaaji Ruuda Darwish. Ni imaam Abul Fadl doon soutenir imaam Hussein, noonu la doon soutenir Mawlaana ci cause bi. Sama xel day dem ci Mouhamad Habib Aïdara, di magu Mawlaana Chérif Mouhamed Ari Aïdara. Bi ñu commencé Mozdahir ba léegi, musuta nangu ku xool bët Mawlaana, bët boo ko warut a xool. Bi nga xamante ne ñëpp a ngi hésité, il fait partie des premiers ñoo xamante dañoo taxaw ci minbaru Ashura ne bu dee islam de bari na ay école, d'accord naa ne école yëpp baax na, mais école bi gën mooy école ahlul bayt, mooy chiisme. Sama xel day dem ci Yahya Alawi, Christian Bono. Premier colloque, deuxième colloque yi Mawlana organisé Ashura ak mission yi mu doon dem yëpp, fu mu dégg ne Mawlana mu ngi fi rek, mu daal di ñëw ci wetam moom tamit di défendre la cause de l'imam Hussein. Looloo ko indi woon Afrique ba nga xamante ne bi mu ñëwee Côte d'Ivoire ci jamonoy Ashura yi, foofu la dem, foofu la Yàlla jële bakkanam ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom ñëpp ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ak ñi fi nekkoon te gisatuñ leen, ñi daan bokk ak ñun Ashura ñëpp.
Ak sunu mbokk yépp ak sunuy wayjur yi jiitu, yal na leen Yàlla taas ci barke Abul Fadlil Abbas, yóbbu leen ci àjjana yi gën a kawe. Ñu fi desandi tamit, comme que Abul Fadlil Abbas moom la Yàlla def muy kii faj aajo yi, yal na Yàlla faj sunu aajo yépp ba dootuñu amati benn aajo, ba sunuy énergie yépp ñu daat koy def rien que pour travailler, liggéey ci cause ahlul bayt ci ginnaaw Mawlana Chérif Mouhamad Ali Aydara. Assalaamu aleyka ya mawla ya Abal Fadlil Abbas wa rahmatullahi wa barakatuh. Azama allahu ujurana wa ujurakum bi musaabina bil Husayn alayhi salaam wa jalana wa iyyakum min at-talibina bi sa'ri ma awali imam al mahdi min ali bayt. Labbayka ya Abbas, labbayka ya Abbas, labbayka ya Abbas, labbayka ya Husayn, labbayka ya Aydar, ya Chérif Mawlana Mouhamad Ali Aydara. Ñu ngi yeesalaat sunu jaayante ak yow, di ñaan Yàlla ñun ñëpp mu bàyyi ñu fi ba nga teg ñu ci loxo Imaamul Mahdi, ñu ànd ak Abul Fadlil Abbas. Yàlla da koy indiwaat, ñu bokk ñi nga xamante ne ñooy fayul Imaam Hussein. Salawaat ala Muhammad wa ali Muhammad.